Liggéeyam. Man Moustapha Diakhaté bu duggee tey dem, ma xam ne réew mi justice bi nañ ko xoolal. Te bu duggee génn, les Sénégalais dañu signer pétition ñu lijjanti ay mbiru Moustapha Diakhaté. Trop c'est trop.
Merci beaucoup. Mu di kaaw Moustapha Diakhaté, waaye du moom kese, comme ni nga ko waxee tey àjjuma yi ñoom la. Am na keneen koo xamante ne itam.
Ajumay mag ñi la.
Woolu nañ ko foofee moom itam, waaye moom fële ca division des investigations criminelles lañ ko daal di woolu, mu di kii di Adama Gaye. Moom démb la waroon a dem wuy ji bu 16h jotee, waaye.
Mbaa da laa bëgg a may vidéo Adama Gaye.
Bisu am nga vidéo bi? Bisu, waral ma vidéo, waral ma vidéo bi, waral ma vidéo bi. Boo ma ko mënee indil, nga indil ma ko. Moom Adama Gaye kon démb la waroon dem wuy ji 16h, waaye mujjul dem. Tey lañ ko mujjee joxaat parce que nee na avocat mënul woon teew ca wetam bu demoon wuy ji ni ki démb si ngoon, te da koy soxla nag ci wetam, parce que Daouda moom Adama Gaye woote na ne gars yi nañu ñëw. Moom daal xaw ma da leen soxla woon, xaw ma da am bataaxal bu mu leen doon jox, xaw ma da doon woote pour ñu jàppal ko tànk, xaw ma lan. Waaye daal Adama biñ ko convoqué ci la yëgle ne convoqué nañ ko ba noppi nag, woo askan wi yëpp ne nañ ko yëg. Jot na sax wax kan mooy turu waajuram bu góor ak bu jigéen ak fa mu dëkk ak yooyu yëpp jot na ko wax.
Bon.
Moom Adama Gaye. Bisu bu vidéo bi matee rek nga def ma signe ñu dugal ko. Vidéo bi baax na, baax na. Waaw, kon tuuti Daouda, en attendant kon vidéo bi mat, noo jàngatee li nga xamante ne moom moo di kaaw Adama Gaye boobee?
Adama moom, man dama leen koy wax ne Adama moom xam naa bu ñu xoolee ba tëj ko kaso dana ca dof. Moom ma teel leen ko wax.
Déet.
Non, sérieux. Xam nga man d'accord naa sax ku ñu woo mu def. Man d'accord naa Adama moom boo ko woowee, boo ko dégloo noonu nga xam ne kii Yàlla moo lay nattoo. Kër goo dem day am xàmb, mais Adama damaa jàpp ne xàmb la. Mais yow Adama Gaye moo taxaw.
Vidéo bi pare na, vidéo bi pare na, ñu teewlu si tuuti.
Non pas yi ah.
Ñu dem bu baaxee ñu dem. Ñu daal di jëlaat tuuti rek mu defar li nga xam te ne moom moo di son bi. Kon en attendant, kon comme ni ma leen ko waxee, moom Adama Gaye ginnaaw biñ ko convoqué ni ki démb foofu ca division des investigations criminelles, mujjul woon dem, waaye tey jii war na dem wuy ji, parce que démb avocat am disponible wul woon ngir mën ko daal di accompagner foofee nga xamante ne foofu lañ ko daal di woolu ci kanamu enquêteurs yi. Ñu xaar ba xam nag tey dina dem am déet, wala bokk dina mujjee wuy ji ca kanamu yoon. Ba léegi nag waxuñu ba xam ci mbiru coowal affaire 5 milliards ASER la wala kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko fële ca plateau bu Sen Show, fële ca suñu naataango yu nekk fële ca Sen TV. Mu am ay kàddu yoo xamante ne yëkkati woon na ko fa ca mbirum génnum àddina ki nga xamante ne moo di l'ancien ministre des finances di Mamadou Moustapha Ba. Ñu xaar ba xam dëgg-dëgg ci ban affaire wala beneen mbir lañ koy daal di wóoloo. Donc loolu lépp en attendant Bijou ñëw. Kon daaw dañu woyal tuuti rek en attendant kon li nga xamante ne.
5 minutes lañ dese, garaawul.
C'est bon, c'est bon, c'est bon. Allez, acca Daouda, kon c'est bon, ñu daal di ànd teewlu li nga xamante ne moo di vidéo Adama Gaye bi, ñëwaat sur le plateau.
Leen gaaw, mbir am na.
Yokkal, yokkal foofu.
Dama bëgg a wax ak askan wi. Egsi leen, maa ngi leen di xaar. Fan ngeen tollu? Bienvenue toutes et tous. Urgence signalée. Babacar Ndiaye, maa ngi lay gis, maa ngi gis aussi d'autres personnes qui sont branchées et je souhaite vous parler parce que d'un moment à l'autre, je dois aller répondre à une convocation de la DIC, la division des investigations criminelles, et je souhaite laisser ce message ici à l'attention de mes compatriotes, sama mbokk yi ak àddina bi yëpp. Waa Sénégal, jigéen ak góor, man la Adama Gaye, juddoo Kaolack, nekk doomu Alaaji Gaye ak soxna Mariama Mbakke Soda. Maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen yëgal ne fii ma toll nii, Division des investigations criminelles du Sénégal dañ ma convoqué. Ki ma woo waxuma lan la soxla ci man, laaj naa ko ko, moo dañ ma jox rek nga ñëw. Danaa dem incha Allah, waaye dama bëgg tamit àddina bi yëg ne dem naa division investigation criminelle, lu ñu ma laaj danaa ko fa tontu, pour que sénégalais ak sénégalaises ak àddina bi xam ne li tax ma dem, c'est par respect pour l'état de droit, parce que j'y crois, mais j'y vais parce que sama yaakaar mooy suñ ma convoqué, c'est pour avoir fait ce qui me paraît être mon devoir, non seulement de journaliste, mais mes devoirs constitutionnels d'informer et de participer au débat. Xam ngeen ne am na ay sujets sensibles yoo xam ne su amee Sénégal, ah, man mii la nit ñi di ñëw di ma ko yëgal, di yaakaar ma bind si wala yooyu. Te li tax ma mujj see bind.
Mu ngi noonu kon, ñoo déggandoo déclaration kookee nga xamante ne moom moo di Adama Gaye, ginnaaw biñ ko daal di wooloo foofee ca division des investigations criminelles. Daouda, man kon musuma xam ne le doyen Adama Gaye Kaolack la dëkk. Loolu lépp kon heureusement ba mos ma jot nañoo jox li nga xam te mu di information yooyu. Waaye moom nee na daal waa ji ko woo waxu ko dëgg-dëgg lan la koy doyee wala lan la ko soxlaa. Nee na ko daal na ñëw wuy si. Nee na nag dina dem wuy ji.
Xam nga da ngay créer problème. Tu sais que mën naa def émission, mais bu ma reewul rek xoolal du ma sëxat. Mais yàq nga émission bi, li ma war a argumenté du ma ko mën a argumenté.
Non, de.
Demandé woon naa ne la bu teg vidéo bi, ndax bu ma reewee rek bu yàggee damay sëqat, te loolu laay bañ. Maa ngi koy nëbbu booba tey te parce bi jeex na. Adama Gaye de testament am la doon defar.
Ah.
Testament am la doon defee. Adama de lenn la may jox mooy xale, li may jox mooy xale bi door a am téléphone wala xale bu sàcc téléphone yaay ji balaa muy ñëw di def vidéo. Adama de lenn la def mooy wallooy ku may wallu. Loolu la nekk di def. Ji nga amet tooñ nga ma de, xam naa ne émission bi fii lañ koy daggee.
Massa
Ne woon naa la bu teg vidéo bi, ndax bëgguma ree te bu ma réew Non, mais tu sais, ñëpp demandé naa la ko, man nee naa la jàpp si nañ tàmbale, bu ma tàmbalee ree damay sëxët.
mais internet yi dafay baax tamit
Adama leen laa koy wax na assumer ay responsabilité am rek dem. Mënoo taxaw fii ñuy demee élection, l'affaire Assière xamoo leen nu mu demee, xale bu ndaw Jean Michel am ca lu mu ca réussir gum, ngeen war ko jaajëfal, jaajëfaloo leen ko. Yéen ngeen taxaw mën a taxaw ne Abbas Fall jot na ca 5 milliards, ndaxte ñoo ngi dem élection législative, bëgg ngeen yàq deru Abbas Fall, mu jaral leen ngeen ne 5 milliards. Beneen bi, Macky Sall moo fi nekkoon, nga daw dem. Niñ koy waxee ne réew mi, mbir bi amul bàyyiwul mag bawul kenn, amul woote ngay woote wàllu nga amul ngay woote keneen. C'est simple, xamaguñu lan lay woote, mais bu nekkee ne si l'affaire ki nga xam ne moo di Abbas Sall la, les 5 milliards, boo demee ne nga génne les preuves, génne woo ko, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Di nga amul mag amul keneen. Xam nga fii am na mag bu fi taxoon, commissaire Keita, xam dem reere ji naan ba neex, tëdd naan boisson ba neex, xëy xëy suba ne Diomaye ak Sonko dañ doon xeex, naan mag la, waruñu koo tëj. Mais mag buy wax day wax dëgg, mag buy wax day wax leer. Information da ngay regrouper ba am lu la leer nga téye sa preuve. Adama Gaye moom problème bi moom xamul ne bu ñëwee ci réew mi c'est grâce à Pastef. Moom dafa démodé, old fashioned, maanaam moom bu ñëwaatee ci réew mi Ousmane Sonko la ak ndaw réew mi, ndaxte Macky taxoon mu daw génn ci réew mi, mu doon nekk fenn. Moom dafa foog ba tey la fi xewoon moo fi xew. Pa Adama Gaye bi damay fàttali waaye ju ñu tëjoon kaso.
Waa ji en 2002 lañ ko tëj kaso. Waa ji génn 2014 naan mu laa cëgin te xamul ne
Mu laa cegin passé na.
Passé na.
Ay yuusa jaar nañ.
Mu xëy suba di sol ay yëre dër, maanaam dërëm yaayam. C'est juste pour wax la ne paa yi dañoo war a xam ne seen xeex bi ñu doon xeex boobu wuute na. Mën a nekkati si réew di teg nit ki pression. Mënatoo nekk si réew di jéem a chantage nit yi. Mënatoo être un journaliste, ça ne veut pas dire que lu la neex ngay wax. Man lu may wax dama koy xool xoolaat ko. Être un journaliste, ça ne veut pas dire que ne heure boo bëggee chantage gouvernement danga koy chantage. Rawatina Ousmane Sonko wax na leen ko, Bassirou Diomaye wax nañ leen. Ñoom nekkuñu nit ñu ñuy santé. Léegi nag jarul ngay woote di defar sa testament, jarul ngay woote wàllu. C'est facile comme bonjour. Am nga ses preuves, buñ la woowee ne la lii lañ lay doyee, joxal ses preuves. Mënoo ko yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Paa bi nag moom xam naa ne lenn moom bis buñ ko fi tëjee kaso, boo xefalee ay bagaasam dina yenu ay dàllam.
Moom nag am na ay kàddu yu mu yëkkati woon itam jëmale ko ci décès kii di Mamadou Moustapha Ba. Loolu itam c'est peut-être ay kàddu yoo xamante ne ça mérite ñu laaj ko si leerlu, parce que loolu déjà information judiciaire ubbi nañ ko si li nga xam te moo di mbir moomee, ginnaaw autopsie bi nga xamante ne def nañ ko si corps bi.
Bu demee lépp dina leer. Comme moom dafa foog ne ba tey jamonoy mbulaay cëggin la ñu nekk ak sol dërëm yaay ak statut doom maras, dina xam ne loolu jeex na. Paa bi dafa war a xam ne dafa demoo dee. Journalisme ba mu doon def boobu amatul. Mais mënoo ñëw ñu toll ci eeru li nga xam ne moo di jub jubal jubbanti justice, ngay wax li nga xam ne moom nga doon wax. Imagine live bi paa bi def. Paa bi mooy mel ni xale bu sàcc téléphone yaayam ne xaaral ma defar vidéo balaa sama yaay di ñëw.
Fu ngeen toll?
Foo leen toll? Fu ñu toll koy fenn la ne dinaa dem nag, dégg naa ko ci vidéo bi. Da nga dem kay, boo demulee rek coppet moo la cay fekk. Léegi nag amul mag, amul ndaw, amul keneen. Yi nga réew mi te xam naa ne li ma ci mett tey bu mu la bett nga gis sa Maître El Hadji Diouf. Tey bu mu la bett ki mu naan dégg naa mu naan un avocat renommé ci baro bi, bu mu la bett ne Maître El Hadji Diouf mooy seen avocat. Ñoom ñaar day guddi rek, waaye Maître El Hadji ñoom ñaar dina ci am ku Maître El Hadji Diouf la. Léegi nañ ma rusloo ngir Yàlla, ma dama leen ko ñaan ci àjjuma bi, nañ ma rusloo bu kenn andi Maître xoole Maître El Hadji Diouf. Avocat bi muy xaar ba fi muy mujj bu nekku Maître El Hadji Diouf dina ma jaaxal. Ahmed, xam nga lu muy wone mooy mën a toog sa kër nga añ naan sa boisson ba mu neex, nga xool Abbas ba mu neex la, nga ne Abbas jot na 5 milliards, ñu ne la kaay génne ko, ngay woote di wàllu. Loolu fi amoon jeex na. Réew mi ku yëkkati ay kàddu di wax di ko jéem a waxal nit, na nga xam foo koy teg. Boo ko ca tegulee yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Jërëjëf Daouda Djigal. Xam naa daanaka yegg nañ si li nga xam te moo di cappaandawal émission bi. Di nuyuwaat ak gërëm bu baax a baax rek ñii di internautes yi: Waynde Basirou Ndiaye, Natouche Assine, Kalimu Soda, Mariam Sey, Madike Diaw, Diarra Fall, Assane Sonko, Seynabou Dramé, Salan Ndiaye, Salan Men, Amadou Kane, Babacar Sané, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mame Abdoul Aziz Ka, Sidi Diagne,